Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 14 ci weeru tabaski ci atum 1442 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru suliya ci atum 2001. 14 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp ba mu des ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àdduna, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adabil qabr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: law anna libna aadama waadiyan min dahabin ahaba an yakuna lahu waadiyan. Doomu aadama bu amoon aw xuru wurus du ko tee bëgg mu doon ñaari xur. Walan yamla faahu ila turaab. Doomu aadama daal gémmiñam dara mënu koo feesal lu dul suuf. Wa yatuubu llahu ala man taab. Sunu boroom nag dana nangu njëggalul ku tuub dellu ci moom. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 9, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 9, di so 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 5. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.